أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك وشرف على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mu ne wa man tazakkara, ku fàttale as-suurata saar bi mu waroon a jàng, Yàlla atte mu fàtte ko. Léegi nag doog ko fàttale ku baada inxinaihi, gannaaw bi mu sëggee ila roko, dem ci rokon ba. Kon bi muy rokon ci la fàttale ko ne moom bàyyi woon na saar. Kon fala yarji'u ilayha, du delluwaat ci saar ba, waaye day continuer rokoom, continuer julleem. Su demee ba war a sëlmal mu def qabla salaam. Mu ne wa man tazakkara, ku fàttale ko asirra yelu, awil jahra wala biral, loolu nag qabla rukon balaa rukon. Kon bee ci saar la, waaye bu dee fii nit ki day julli takkusaan, Yàlla atte mu waroon na yelu mu fàtte ko biral, wala muy julli timis mu waroon na biral, Yàlla atte mu fàtte ko yelu. Kon su boobaa lan mooy atte? Moo tax mu ne wa man tazakkara, ku fàttale asirra yelu, awil jahra wala biral qabla roko, balaa muy roko. Kon su boobaa aadal qiraa, na baamuwaat njàng, da koy baamuwaat ndax rokoogul. Fa in kaana zalika, loolu su nekkee fi suurati waxdaha, su nekkee ci saar bi kese la, aadaha, na baamuwaat saar bi. Su ko defee nag fi mu war a yelu mu yelu ko, fi mu war a biral mu biral ko. Te su booba wala sujuda alayhi, sujud war, ndax ci saar bi la yem. Wa in kaana fil fatiha, waaye nag su nekkee ci fatiha bi moom aadaha, dina baamu fatiha bi, waaye nag wa sajada ba'da salaam, dina sujud ba'da salaam ndax farata bi mu baamu. Waaw de, kon su booba ba'da salaam lay sujud. Wa in faata bi rukon, waaye su paasee nag ci rukon ba, bi maanaa dafa rukon, kon su booba paase nañ, kon sajada na sujud li tarkil jahri, ngir bàyyi biral qabla salaam, moom lay sujud. Wa li tarki sirri, ci bàyyi yeelu ba'da salaam. Nii la wala du nii? Ah, kon su booba nii la koy defee. Sawaun moo xam kaana min al fatiha, moo xam ci fatiha bi la, awi suurati waxdaha, wala ci saar bi dong la, bu mu si mën a doon nii la koy sujud. Gis ko. Mu ne wa man daxika fi salaat, kuy julli reetaan, reetaan moo xam baat bi ndànk la jóg, moo xam ci kaw la jóg, batalat salaat, julleem dafa yàqu. Reetaan amul lu jëme, képp ku ko def julli bi da yàqu. Sawaawun moo xam kaana saahiyan, moo xam dafa juum, aw amidan, wala moo ko tey. Reetaan moom na génn rek, waaw, lépp lu nga jotoon a def lépp a yàqu, amul qabla salaam, amul ba'da salaam. Ndax wala yadxaku fi salaatihi, du reetaan ci julleem, illa xaafilun mutalaahibu, lu dul ki sàggan di fo. Waaw, ndax julli ni mu toll, nit ki saay su si nekkee war na tal leneen lu dul reetaan. Wal muminu, ndax jullit, ida qaama li salaat, saay su jugee ci julli, arada bi qalbihi, day dummuyu ci xolam, An kulli ma siwa Allahi subhanahu wa taala, ci lépp loo xam ne du Yàlla. Te ki nga xam ne leneen soxal na ko ba mu reetaan, kooku tal na leneen lu du Yàlla. Ade wa taraka dunia, mu bàyyi àdduna, wa ma fiha, ak lépp lu aju ci àdduna, xatta yaxdura, ba mën a teewal bi qalbihi, ci xolam, jalaalullahi, màggaayu borom bi subhanahu wa azamatuhu, ak ki mu doon. Wa yartaida qalbuhu, xolam lox, wa tarhaba nafsuhu, bakkanam tiit, min haybatillahi jalla jalaaluhu, ci caractère borom bi, ci dayoo borom bi, ci ragal borom bi. Fa haadihi salaatul muttaqin, ndax lii mooy julli ñi ragal Yàlla, te lii mooy li war képp koo xam ne taxaw na di jullil Yàlla. Mu ne ni ko bukaa'ul xaashii fi salaat, jooyu ki ragal Yàlla ci julli, bi maanaam nit ki di julli Yàlla ate mu teewlu ba dënnam sabu, mu jooy. Léegi nag jooy yooyu léegi-léegi mu ànd ak sabu, mu ne nag moo ko tafaroon jéggale nañ ko, dara nekkul. Wa man ansata, képp ku déglu, li mutahaddithin qalila, képp ku déglu keneen kuy waxtaan, ngay julli am kuy wax ngay déglu, waaye nag qalilan, bu mu bëri, waaw, ndax su buggee bëri yow nekkatuloo ci julli, comme bëriwul wala shay alayhi, dara waru. Mu ne wala shay alayhi, dara waru ko tamit fi tabassumi, ci wàllu muuñu. Reetaan moom day yàqu julli, waaye muuñ dara nekku si, dara nekku si. Sab daal bu mu am bul sab, waaye muuñ kese ci kanam ni te de loolu laalantewul ak lenn ci julli. Mu ne wa man xaama, képp ku jóg, min rakaatayni, ci ñaari raka, qablal julusi, balaa toog. Kon fii am na ñett masala, maanaam nit ki dafa def ñaari raka lu mu waroon a def, Yàlla at mu jóg. Kon foofu am na ñett masala, gis nga. Mu ne fa in tazakkar, saa yi su fàttale ko, qabla, balaa, an yufaariqal arda, mooy teqale ko ak suuf si, bi yadayhi, ak ñaari loxoom yi, wa rukbatayhi, ak ñaari oom yi. Kon dafa bëggoon a jóg rek, Yàlla ate mu fàttale ko, te boobu ñaari loxo yi ñu ngi ci suuf, ñaari oom yi ñu ngi ci suuf. Kon rajaa ilal julus, na dellu toog, wala sujuda alayhi, sujud waru dara waru, day continuer julli bi, su sëlmalee dem yoona. Mooy masala bu njëkk. Ñaareel bi, wa in faaraqa, su demee nag ba tekkale ko ak moom, loxo yi jóg na, oom yi jóg na, tamaada, na continuer, walam yarja, te du dellu, du dellu de, day continuer julle. Wa sajada qabla salaam, mu sujud qabla salaam, ndax fi mu waroon a toog toogu, du dellu de, day continuer julleem. Waaw, su noppee def qabla salaam ngir toog bi mu bari, mu nekk ñaar. Wa in raja, léegi nag su dellu si, baadal mufaaraka, gannaaw bi mu teqale ko ak suuf si, wa baadal xiyam, ak gannaaw bi mu taxawee, saahiyan, moo xam ci njuumte, aw amidan, wala ci tayeef, saxat salaatu, julleem wér na, dara nekkul ci julli bi. Wa sajada baada salaam, waaye li ko war dal mooy mu sujud baada salaam. Kon benn masala am na ñett faro, li la ñuy tuddee al furu. Bi mooy masala bi, bi mooy furuul masala. Bu mu si def wér. Wa man nafaxa bi famihi, képp ku ëf, ëfee nag ak gémmiñam, fii salaatihi, ci julleem, saahiyan, waaye ci njuumte, Sajada ba'da salaam, na sujud ba'da salaam, ndax ëf ak wax benn de. Wa in kaana aamidan, su nekkee moo ko tey nag, batala salaatu, julleem yàqu, julleem yàqu. Mu ne wa man atasa fi salaatihi, képp ku tissoole ci julleem, fala yastaxilu bilhamdi, bu mu yittewoo di wax alhamdulillah, na continuer julleem ndax moo gën a doon farata. Wala yaruddu, bu mu delloo, ala man shammatahu, ca ki nga xam ne dafa ko ñaanal, ki ko wax yarhamakalla, du ko delloo lenn, day na. Wala yushammitu aatishan, te saay su déggee ku tissoole du ko wax yarhamakalla. Fa in hamidallah, waaye su sante Yàlla, fala shay alayhi, dara. Su ne alhamdulillah dara war, su ne yarhamakalla dara waru, bum si def dara waru ko, waaye nag jëfam wuute nag sunna. Wa man tasaaba fi salaat, ku nekk bébbali fi salaat ci julli, sadda faahu, na tëj gémmiñam, na ko tëj. Wala yanfusu, te bu mu tufli, illa fi thawbi, lu dul ci yéreem, te su koy def min gayri ixraaji xurufin, bu mu génne ay xaraf, waaye day jël yéreem ci ban boor? Ci booru càmmoñ bi, xakkat ci booru càmmoñ. Su ko defee foofu lay tufli. Su koy tufli nag na ko def ndànk bu mu ànd ak sab, ndax xaraf su génnee rek day dugg ci atte wax, te loolu day yàq julli. Wa man shakka, mu ne nag ku am sikki sakk fi xadasin, ci xew-xew, aw najasatin, wala ci sobe, fa tafakkara fi salaatihi qalilan, fa tafakkara, mu xalaat, fi salaatihi, ci julleem, qalilan, tuuti, mooy mu settantal, man mi fan laa jàppee, sobe bi dal na ma, fan laa ko raxase. Summa tayaqana tahaara, bi mu xalaatee mu gis ne ah kay jàppoon na, ah kay raxasoon na sobe bi, kon fa laa chale, dara waru ko. Waaw, loolu kay suñ koy wax mooy su continuer, waaye li continuer wul ndax dem na ba leer ko, kon su boobaa atteem mooy ne dara nekku fa, dara war. Wa man iltafata fi salaat, képp ku gestu ci julli saahiyan, ci njumte, fala shay alayhi, dara waru. Wa in ta'ammada, waaye su ko tee nag, fa huwa makruhun, dañ koo sib, dañ koo sib, waaye mu yegg ci bàyyi xibla bi, su fa yeggee moom, su nekkee ci njuumte, su boobaa lu muy def baada salaam moom lay def, waaye su nekkee ci tayeef moom julli bi day yàqu. Andi na ko mu ne wa in istadbara al qibla, su demee nag ba bàyyi penku, kon qataa salaat, na dog julli ba ndax yàqu yàqu risque. Wa man salla bi xariirin, képp koo xam ne mu ngi jullee ak yére wuluur, mooy soie, yére yi nga xam ne xaaraam na ci góor mu sol, aw bi zahabin, wala muy julli takk wurus, montooru wurus, jaaru wurus, lamu wurus, aw saraka fi salaati, wala muy julli gis portable jàmbur mu sàcc ko, aw nazara muharraman, wala am lu koy romb ci lu xaram mu xool ko, fa huwa aasin, loolu mu def noonu bakkaar la ci jële. Mooy képp kuy julli di def bakkaar, loolu mu def noonu bakkaar la ci jële, bakkaar bu rëy sax, ndax mënoon na ko def feneen, Bakkaar la waaye mu tane, waaye mu ñëw ba si julli. Kon su boobaa foofu bakkaar bi day gën a rëy, waaye nag yàqul julli bi, bakkaaram la, yàqul julli. Moo tax mu ne wa salaatu saxiixa, ndax julli wér na, dara nekku si. Fekk bëreegul nag, fekk bëreegul. Su nekkee lu romb mu sàcc, lu romb mu sàcc bëri na, kon su boobaa foofu da yàq julli. Mu ne wa man xalata, ku juum, fil qiraa, ci njàng, bi kalimatin, ci kaddu boo xam ne min gayril quran, kaddu bi doo ko fekk ci alquran. Niki sa lakk, niki baat boo xam ne ñëw na ci alquran de, waaye ni nga ko waxee nag ñëweewul noonu ci alquran. Kon sajada baada salaam, li muy sujud mooy baada salaam, moom lay sujud. Wa in kaanat min alquran, waaye su bokkee nag ci alquran, kon fala sujud alay, sujud waru ko, illa lu dul an yatagayyara lafzu, kaddu bi changé, kaddu bi wëlbatiku, mu waxee ko ci beneen anam bu bokkul ak ni mu ñëwee ci alquran, aw yufsidal maana, wala ni nga ko waxee noonu la de, waaye daf ko yàq, dafa jalgati maas yi, rafon mu def ko nasab, nasab mu def ko rafon. Kon su boobaa foofu du muy sujud, sajada ba'da salaam, day sujud ba'da salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin